Jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne ñoo ñuy bàyyi xel, ñoo ngi fii ci studio Alhaji Sidy Lamine Niass ci seen studio Solution TV. Gërëm bu baax yéen ñi nga xam ne yéen ñuy suivre fu ngeen mën a toll ak ànd geeg bàyyi xel gi. Am na ñooñ moom rendez-vous lañ ko def di ko bàyyi xel. Ñii waa daara lañ xam ni ki ñu dalal Serigne Abdoul Aziz Diaw ku xejju la ci wàllu daara, xam li muy wax ba bokk na ci itamit ñu koy bàyyi xel. Ak ñi nga xam ne itamit dañuy gëstu li nga xam ne mooy lasraar, itamit am lu ñuy gëstu ci moom di ko bàyyi xel. Ñooñu ñëpp nag ànd ceeg ñi feebar bëgg a faju, ñu dalal ko ci wàllu googu muy lépp lu jëm ci wàllum plante ak lu jëm ci wàllum ñaanalaate. En tout cas nit la koo xam ne ci Sénégal jàpp naa ne ni ma ko waxee ci suba rek, meilleur marabout boo xam daal mooy meilleur marabout de tous les temps. Parce que fi ma ko teg nag mooy lépp loo xam ne mën na ko, bu ngeen ci jàppantee nga xam ne amu ci morom. Lépp lu mu mën it am maanu tegu toll nag ni leen muy mënuma ko. Su amee ay bànqaas, wutal la ay bànqaas yooyu jaar ba looluy faju daal di saafaraw, ndax noonu la amee fu nekk ay nit Yàlla yoo xam ne itamit tabarkàlla tabarkàlla. Baye Assane Mesere.
Jërëjëf soxna bu ñoo ngi lay nuyu, di nuyu bu baax a baax Modou Diouf mi nekk ci xarale ak Abdoulaye Diallo. Waaye di ko nuyu moom Serigne Abdoul Aziz Diaw.
Bismillah.
Di nuyu waa juróom bu baax woowu, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Di nuyu ay soxnaam ak njabootam, waaye di nuyu ñi ko Yàlla booleel tam yoral leen seen ci mikaay.
Waaw.
Waaw.
Ñi ko Yàlla booleel.
Ndax sëñ Abdou, li nga ci xamul mooy am na si ñoo xamante ni buñ seqee ak moom affaire ñaan dañ koy dénk seen ci mikaay, maanaam dañ koy dénk seen ci mikaay.
Ah, ñoo yey de.
Waaw, mën na laa ñaanal tey li ngeen waxante, man ngeen ko def li ngeen waxante sotti. Xam nga ni ku ne dem la. Mais ba tey lay toppaat comme noonu day jékki-jékki wala ni la génne sarax sàngam.
Yëpp moo yey.
Waaw, nga xamante ni surprise bu rëy lay doon ci moom ni kii li ñu waxante woon ni dem ba mu fàtte, man yaakaar naa yorutu sama numéro. Mais da lay woo ni la génne sarax sàngam. Kon ñi nga xam ne Yàlla boole na la ak ñoom, nga xam ne kon damaa bëgg nga ñaanal ma si lii, si passeport bi exemple, wala nga ñaanal ma sama kayit yi, bu kayit yi génnee day continuer di la topp yow. Fekk na am na say données. Mën naa jékki-jékki ni la génnee sarax sàngam, mën naa am lu mu gis si yow. Kon loolu moo tax ma ni maa ngi nuyu ñi nga xamante ni ñooñu la ko Yàlla booleel tam yor seeni ci mikaay.
Jërëjëf.
Di nuyu it Sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom Sëriñ Jim Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér.
Amiin.
Di waxit El Malick foofa sa Kaymoor, tëli ba nga xamante ni moo jéggi dex ga. Bëgg nañ mu ñuul kukk waaye mu dëgër, ndax kaaraange ga gën a yokk, ndax amul kaaraange.
Tabarkalla.
Te Kaymoor kat Waaw, nawet bi.
surtout nawet bii.
Maanaam kii bi raaraa bi day beppeeku di dugg sa ndox ma.
Amul sax wéral.
Day dem ba jeex.
Surtout
mooy fa safar bu doon jaar naan ana yoon wa.
Waaw, te pexe amul. Comme que pexe amul nag, gouvernement bi te yitte ju ñu dégg ni doomu aadama yi am nañ ko, taxaw nañ ca. Nañ taxaw si tëli Kaymoor boobu yi ni mu gën a gaaw ñu ñuulal ko. Bu fekkee lépp mënut a yemb, lépp ñu gënal, mais bu lépp mënut a yemb it jéggikaay gi moom na yemb si ni mu gën a gaaw incha allah. Te El Malick dinañ si gën a waxtaan bu soobee Yàlla.
Te boo fa demee gëm ni ay nit Yàllaa fa ne.
Kese.
Foofu moom Yàlla kese nga fay fekk.
Waaw, Yàlla kese, macha allah.
Waaw, bay dunde, ñaq dunde.
Wallaay ndeysaan.
Tabarkàlla.
Jàng jàngale.
Waaw.
Incha allah.
Mas moom la sëñ Màgga doon wax naan jajju bay.
Jërëjëf.
Jàng julli bay.
Ñetti jiim yooyu Wallaay moom lañ sampee réew mi.
muy jajju ba. Waaw, jajju ba.
Macha allah.
Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, biir ak biti réew ñu bàyyi la nga nuyoog ñoom.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne mooy saafara jàngoro xel yi, jàngoro xol yi, jàngoro ruux yi, Seydina Muhammad Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent boobu, ñu ngi jël jagleel nuyoo ba gën a tedd te gën a sell te gën a barke borom Solution TV, borom réalisation yu màgg yi, Alaaji Sa Njogu Mbeng, di ko jox wàccuwaayam.
sallallahu alayhi wa sallam. Amin.
Di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir.
Amin.
Moom royukaay la si biir réew mi. Noonu la ñu nuyoo bu baax directeur kër gi Serigne Souhaïbou Diop, di la jox sa wàccuwaay, di la ñaanal Yàlla tawfiix ak taysiir.
Amin.
Ñu ngi nuyu bu baax saalisul ahdaay Alaaji Asan Mesere, di ko jox wàccuwaayam, di ko ñaanal Yàlla mu bàyyi nelaw yi lool. Noonu la ñu nuyoo nag bépp personnel boo xam ne yaa ngi topp liggéeyu Solution TV, moo xam si biir réew mi nga nekk wala bitim réew, ñu ngi lay jox suñ nuyoo xol. Di nuyu nag ñuy jàpp si liggéey bi muy Serigne Modou Diouf topp ak ñëpp ñoo xam ne yaa ngi leen jàppale si liggéey bi rek. Ñu ngi leen nuyu di leen ñaanal Yàlla. Noonu la ñu nuyoo nag bu baax suñ kilifa diine yi. Suñ nuyoo si ñoom ñu ngi koy teg si loxoy si Abdoulaye bi Serigne Jim, mu jotale ñu ko si bépp xalifa généraux bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Jiital si Cheikh Mahi Mouhamadoul Mahi Ibrahim suñu xalifa. Di ji si nuyu bu baax Serigne Mountakha Bassir, magu réew mi, magu Sénégal, magu lislaam. Di nuyu bu baax nag Babacar Sy Mansour ak njabootam. Ak bépp xalifa généraux boo xam ne yaa ngi yeewoo si biir réew mi. Noonu la ñu nuyu bu baax suñu kilifa aada yi, di si jiital ku Yàlla jiital si bopp réew mi muy Alaaji Basiru Jumaay Jaaxaar Fay, Yàlla defal ko tawfiix. Yaakaar bu Sénégal yi am si moom ba dénk ko réew mi, Yàlla bu yaakaar jooju tas te du tas incha allah. Ñu ngi nuyoo bu baax nag premier ministre. Ku Yàlla jiital si xoli Sénégalais yi, muy kuy ndaw ñu tiitoo te du leen, kuy ndaw ñu tiitaroo te du leen tiital. Ki fexe ba delloo si doomi daara yi si biir réew mi, ñu ñëpp dañoo bàyyi woon xel ne Mbiru état, mbiru lislaam yoonam nekku si, mbiru daara yoonam nekku si. Waaye fexe na ba doomi daara yëpp mu delloo si wàll leen si réew mi, mën na ne yéen ñi si réew mi ngeen bokk, am ngeen si part. Kon ñu ngi koy ndokkeel bu baax Alaaji Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Noonu la ñu nuyoo nag bépp personnel boo xam ne yaa ngi jàpp si liggéeyu réew mi, muy góor wala jigéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mbokki, li lañ bëgg a waxtaane, numéro Serigne Abdoul Aziz Diaw a ngi noonu, ñi nga xam ne ñoo ko soxla ci wàllum li ñu leen présenté ci moom. Macha Allah rabbi, def naa yéen sax léegi xam ngeen ko, jaratul ñu leen kenn présenté. Li waral waxtaan wi yëpp rek mooy fa zakir fa inna zikra tanfaul muminina. Looloo tax ñu ñëw. Assane, tey dañ waxtaane incha Allah gàllaaju kër. Te moom la ci ku ci nekk ci ñun daal di bëgg. Ndax ñii góorgóorlu nañ ba am terrain, waaye am nañ gàllankoor yi tabax ko. Ñii am nañu doole ba tabax, waaye am nañ gàllankoor yi dëkk.
Jërëjëf.
Yooyu yëpp nag buñ ci ñëwee di leen ci ñëw. Itfaaxul kalaam itamit muy lu soxal ñëpp, rawatina kër, muy fay coow.
Jërëjëf.
Dinañ ci waxtaan ak mbëtt miñ fi bàyyi woon keroog, dinañ ci dugg. Kattan gi incha Allah dinañ ci dugg. Waaye mujjee ko actualité bi ñu war a waxtaane muy premier ministre Ousmane Sonko def na état des lieux. Dinañ ci laaj Sëñ Abdou Aziz Diaw xalaatam ak waa këram ñaata la ñu war a joxe.
Tabaarakallah.
Ndax kenn ku ne 900 000 daal nga war a joxe pour ñu mën a fay bor boobu. Dinañ ci dikk.
Ndeysaan.
Fooy doore?
Mooy doore.
Fa nga daan doore rek ci seet geeg.
Ah waaw, wax nga dëgg de.
ak kii bi jaaro bi yooyu. Ah Assane, yaa ngi nelaw de.
Non, nelawaguma. Xam nga suñu Abdou moom dafa yaakaar ne man fan yi, wax dëgg Yàlla, fan yi nag man damay fanaanee xoole ba bët set. Waaw.
Ah.
Fan yi
Assane bokkul ak man li may wax de. Assane, fan yi moom da ngay nelaw.
Non, fan yi, non, fan yi damay fanaanee xoole ba bët set.
Neel waaw rek.
Waaw.
Waaw, kon waaw.
semaine bi Surtout bi ma jógee week-end bi yëpp dama ko fanaanee xoole.
Ndeysaan, jërëjëf.
Ba bët set. Ban problème nga am?
Non, dama ko fanaanee xoole rek. Xam nga rek.
Dafa am ci liggéey yoo ne.
Waaw, am ci liggéey yu ma nekk ak ay xalaat yu may nekk.
Xalaat.
Sëriñ Abdou, ndax yaa ngi seet ñaari nit ñi nga waxoon bitim réew? Et puis it, ndax jaaro bi beggandi na? Ñaar yooyu ndax beggandi na?
Xam nga Alaaji Asan, ñuy nekk fii di gaafal seet wala ñu naan wérut wala amul, dañoo gëmul Seydina Muhammad. Yonent bi ba mu demee sa xunt ba, Jibril dikkal ko ne ko iqra, mu daw génnee sa xunt ba, daw sa Xadijatu jabar ji, ne ko man daal afa jëmm ju ma feeñu, màgg gi màgg ak ponkal gi mu nekk si man moo may tiital. Waxtu wu ne maa ngi ko Xadijatu zamiloo ni sàng ma. Xadijatu buy sànge rek yonent bi di gën a kar kar gi di lox. Mujj gi Xadijatu benn stratégie la def, dafa indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam si côté ndeyjooram, ne ko ana waa ji, yaa ngi koy gis? Mu ne ko maa ngi koy gis. Mu indi ko si loxo càmmoñam, ne ko ana waa ji, yaa ngi koy gis? Mu ne maa ngi koy gis. Rek mu ne xaaral ma fukki sama musóor bi. Xadijatu fukki musóor bi, laaj Muhammad ne ko waa ji, yaa ngi koy gis? Mu ne ma déedéet, gisatuma ko. Mu ne ko kon kii du mbiru seytaan, mbiru Yàlla la, ndax bu doon seytaan day bëgg bopp jigéen du déplacé wu. Léegi nag Xadijatu ne xaaral ma dem seete Waraqatu Ibnu Nawfal, mu seetal ma sama borom kër gi jinnee ko sadd wala lu xew. Xadijatu moo jógee foofu dem seetlu ji Waraqatu Ibnu Nawfal. Ba ko Waraqatu Ibnu Nawfal seetalee, dana ko naamusu Musaa li daan dikkal yontu Yàlla Musaa moo dikkal sa borom kër. Xam nga lu ma la wax? Kon Xadijatu bi nga xam ne mi ngi dund, yonent bi judd, mu dem seetlu ji, peut yonent bi dafa ñëw dafa accordé loolu. Kon kuy gaafal seet da nga xamul la xew, gëmoo yonent Yàlla Muhammad. Ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu xàndee Abu Talib dem commerçant ji, boobu mi nekk ndaw am 18 ans. Dafa am benn labbe bu tuddee Bahira. Dafa gis Abu Talib ak ñim ànd ak, mu ne leen kaa leen ma teral leen. Ba ñuy ñëw, ñëw nañ ba yegg si indaalu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko bàyyi gardeel ñu suñu bagage yi. Boobu yonent bi xale la, xale la. Ba leen war a xatu gisee ne leen nii ngeen toll, mu ne ko ñun nii lañ toll. Mooy leen kenn desut, ñu ne ko kenn desut. War a xatu ne leen déedéet, liñ jàngoon suñ téere ak lu ngeen wax du benn, am na ko des, ndax kooku bu nekkee seen biir comme jant digg bëccëg te nekkul seen biir. Ñu ne benn xale fa des, xale ba Muhammad la tudd. Mu leen dem leen oo ko, man bu ma leen teral, yàgg ngeen fee jaar te mosuma leen teral, bu ma leen teral kay am na ko tax. Gaa yi door a indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waraqat ibn Nawfal lu mu wax, Bahira lu mu wax, kii ana bàyyam? Abu Talib ne ko man maay bàyyi. Mu ne ko déedéet, kii jàngoon nañ ca téere njëkk ya ne kii bàyyam mën a dudd. Abu Talib ne ko wax nga dëgg, bàyyam dafa génn àdduna mu amee 2 weer ci biiru ndeyam. Kon lu son bi lu ñu bëgg a jàngale, am na loo xam ne xam-xam moo koy dikkee. Yàlla may la tawfiq, maa utiitum min ilmin illa xalila. Kon bi saxaar bitim réew bu du c'est deux personnes la ñuy jël sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, lu ñu Yàlla wan ñu wax la ko. Xam nga listixaar du dara lu tànnaloo Yàlla. Yàlla diw sàngam dafa am soxla, am si yaakaar suñ jëmm yi, ñun de mënuñ jotiwuñ, yaay ko jotee tamani te am nga si tur woo xam ne képp ku la si oo da nga ko uyu. Ñu ngi lentalu si darajaay tur boobu nga wax ñu ki ay mbiram rek, Yàlla war la ko. Dafa am benn waaye benn jour mu oo ma téléphone ne ma sëñ Abdou, man dama doon listixaar sama jabar, ñu wan ma mbaam.
Te xaw ma mbaam lu muy tekki. Mu ne ko takk nga jabar ju baax. Léegoo léegi nit Yàlla mën na ko wan dara si gént te du xam lan la. Xoolal kooku ba mu gisee mbaam mi si gént dafa foog ne mbaam baax, mu ne ko Yàlla wan na la te jabar ju baax. Jabar joo xam ne boo koy dóor du fay, boo ko saagaa du génn, te loo ko yen mu yéenoo ko. Mooy mbaam si gént.
Est-ce que macha Allah.
Xam nga am na sëriñ soo xam ne mën nañoo gis waaye duñ xam.
Waaw, dëgg la.
Kooku gis na, Yàlla wan na ko lu leer.
Waaye xamut.
Waaye xamut. Kon sooy bu lii mooy xam-xam. Boo tamit réew deux personnes, sa tur, sa tur yaa année bi nga judd. Bu dee si biir réew mi nga jox ñu sa tur, sa tur yaa année bi nga judd, ñun la fi ak nangam min ñu ooñu. Lu ñu Yàlla xamal si yow ñu wax la ko. Te lépp nag tegu ci sariya ak
Maanaam bu dee bitim réew daal da ngay jël lu bari, ça dépend ci yow.
Waaw, deux personnes nañu jël bitim Waaw.
Bu dee bitim réew. Benn, ñaar.
Deux personnes, ndax sooy bu guddi gi dafa xat. Te guddi gi am nga heure boo xam ne yaa ngi ko bëgg a diyaale ak sa borom. Boo bëggee fanaan si nit ñi ba set ka ngay jaamu Yàlla.
Waaw, dëgg la.
Te nee naa la sooy bi liggéey bi bu ñu bëggee yàqal lu dool ne tarfata la xëy ni si jaamu Yàlla ñu ba ko.
Waaw, dëgg la.
Waaw, liggéey bi dañ ciy dugg pour jaamu Yàlla. Bu ñu demee ba liggéey bi nag bëgg ñoo yàqal jaamu Yàlla, dañ koy bax dem seeti borom.
Waaw, loolu moom gis nañ ko.
Liggéey bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.
Ndax saa yu ñëwee këram bu julli jotee, nga gis mu woote ca jàkkaam ji ca kër ga.
Tabaarakallaa.
Waaw.
Tabaarakallaa.
Daan ni julli.
Loolu rek la ñu yaree du leneen. Loolu rek la ñu yaree du
Loolu moom ku ñëw sa kër di ko dégg julli.
Loolu rek la ñu yaree di keneen.
Macha Allah.
Am na solo.
Ndax barab ba mu fa bàyyi ngir jàkka, mënoon naa def ñaari néeg ko dara.
Tabaarakallaa.
Waaw, mënoon na ko de.
Waaw, tabaarkalla.
Mais jàkka la ko def.
Tabaarkalla.
Si biir këram. Xam naa na gars yi seet yi ñuy wax xaj na mooy pitaaw yi ñuy gis nii kii yooyu, waaye yii muy def nii moom.
Waaw.
Xanaa day ubbi téere Alxuraan.
Macha Allah, macha Allah. Xam nga mag ñi bu njëkk Bu njëkk da ngay ñëw ne leen damaa bëgg a waaj yoonu sàngam.
Yàlla lu Yàlla gërëm la.
Dañuy ubbi kaamil bi rek. Aaye ñetti aay yu njëkk a jàng lañuy lañ lay wax. Lu aaye bi firi loolu lay wax. Bu dee dafa neex rek dinaa la yoon bi day neex. Te bu àggee mu neex. Bu dee fa dafa naqadi rek dañ naan la yoon bi neexut. Bu àggee yoon bi day naqadi. Te lépp mënut génn téere bi Yàlla bi. Nañ ci bàyyi xel bu baax.
Macha Allah.
Incha Allah.
Ay numéro mi ngi noonu 78 77 571 87 63 wala 78 469 92 92 nga jokkoo ak moom. Am na WhatsApp itam boo ci jaaree ak moom da nga ko daal di jot. Ma nga ca Thiès nag la nekk. Bàyyi ñu dem ci gàllaaju kër.
Gàllaaju kër sëñ Abdou.
Mu am solo lool. Mu am gàllaaj boo xam ne ne mi muddata mi ata sannata xaam. Gàllaaj boo xam ne boo ko defee 100 at du toj.
Ah.
Danañ nettali xew-xew bi ndax 100 at Yàlla tudd na ko si alquran. Am na benn waay bu ñu naan Xusayru aw kalladi marra, Yàlla da ko rey 100 at moom Xusayru dekkal ko. Yàlla tax ku ma ku yëm borom bi daal kenn xamut Yàlla, Yàlla rek la mën a doon. Xusayru Yàlla rey na ko 100 at dekkel ko bari di wax ak moom ne ko Xusayru yow ban déer nga am fii? Mu ne ko dama fee yendu wala ma fanaan fi, waaye daal fii amu fi lu mat 3 fan. Aw kalladi marra xalaa qaryatin wa hiya xaawiyatun xalaa wurusiha qaala anna yuhyi hazihi llaahu ba'da mawtiha fa amaatahu llaahu mi'ata xaamin. 100 at yooyu rek laa soxla woon. Yàlla rey na Xuseyru 100 at daal di koy dekkal. Mag ñi am nañ gàllaaj boo xam ne bu ñu la ko defaree dañ naan la fii ba 100 at mooy seekal. Gàllaaj ku fa ku nekk sa kër gi da ngay mucc, ku fa yeewoo da ngay am jàmm, sa njaboot duñ fi yeew. Mën ngaa dem ba say sët, say sët ñooy door a yeesalaat gàllaaj bi, waaye say doom sax duñ ko yeesal, day fekk kër ga am na sécurité. Sooy bu gàllaaj bi si alquran la, juróomi saar yi si alquran ànd ak waradallahu alladina kafaru bi xaysihim ak 21 tur Yàlla yi. Du ma wax ban yan tur la.
Waaw.
Loolu lay ànd ak. Da ngay bind inna anzalnaahu fi laylatil qadri. Ba'da kulli ayatin, ginnaaw aaya bu ne nga bind waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kaffa allahu muminina xitaala wa kaana allahu qawiyan azida. Nga boole ko 21 tur Yàlla yi suul ko si digg kër gi wasa fii wasati daar. Sooy bu nga bàyyi boobu foofu digg kër gi pare na. Nga bindaat li ilaafi quraysin, ginnaaw aay bu ne nga dugal waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kaffa allahu muminina qitaala wa kaana allahu qawiyan adida, nga boole ko 21 tur Yàlla yi suul ko si penku kër gi. Allahu akbar. Ñetteelu gàllaaj bi da ngay bindaat li ilaafi quraysin. Boo bindee li ilaafi quraysin, ginnaaw aay bu ne nga def waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kaffa allahu muminina qitaala wa kaana allahu qawiyan adida ak 21 tur Yàlla yi nga tuur ko si sow ko kër gi. Xanaa kon ndeyjoor càmmoñ mu amagul. Nga bind qul a'uudu bi rabbil falaq, ginnaaw aay bu ne nga bind waradallahu alladina kafaru bi xaysihim lam yanaalu xayran wa kafa allahu muminina qitaala wa kaana allahu qawiyan adida, nga boole ko 21 tur Yàlla yi tuur ko si yaminu daar, ndeyjoor kër gi. Bindaat naasi, ginnaaw aay bu ne nga def waradallahu alladina kafaru, suul ko fi simaalik daar, si càmmooyu kër gi. Digg kër gi am na, penku kër gi am na, sowu kër gi am na, ndeyjoor kër gi am na, càmmooyu kër gi am na. Sooy bu gàllaaj gi mi ata sanati xaam, 100 at. Boo ko defee si barab, gàllaaj gi mënu toj.
Kër ga ña fay dëkk si jàmm la ñuy dund. Bu amee rab dana génn, bu amee jinne dana génn, te nitu guddi du fa dugg. Fii ba 100 at képp ko fay digg sécurité. Xam nga mag ñi mu njëkk dañuy sanc dëkk def gàllaaj, ne leen gàllaaj gi 100 at jaan du fi màtt nit, 100 at jiit du fi fett nit, téeméer gàllaaj yooyu ndaw ñi dañ koy réeree ba jon Yàlla tey mi nga am.
Waaw.
Am na da nga gis dëkk yoo xam ne gàllaaj yi fa seeni maam defoon ba tey ba seen sët yi tey gàllaaj googu mi ngi aar dëkk ba.
Dëgg la.
Moo tax sooy bu comme que Yàlla xas na tudd mi ata xaam 100 at mu rey fa bakkan dekkel ko rek, seekal bi jeex na. Kon gàllaaj gi seekal la am 100 at. Boo ko defee sa kër insha allahu taala, boo commencé kër gi da nga ko yeggale, ña fa dëkk dañ dëkk si jàmm, rab du fa dugg, bu amoon jinne dana daw, te yàqkat dafa dugg, te nit guddi da koy moytu. Nañ uti ñaan pour Yàlla defal ñu taw fi sooy bu alquran riis gim riis buñ ko xamoon billaahi danañu woon ginnaaw tubaab bi te dellu si alquran. Alquran nag dafa am ñaari paso, dafa am tafsirul quran bil quran, mooy firi alquran si kaw alquran. Sidna Aliyun loolu la ko Yàlla mayoon. Moo tax saaba yi buñ jaaxlewaan si hadiis rek wala masala rek, buñ oolee sidna Aliyun mu gindi leen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ana madinatul xelmi wa Aliyun baabuha. Bu dee xam-xam dëkk la, man yonent maay dëkkab xam-xam, Aliyun mooy bugg ba. Te bu dëkk mënoo faa jaar, mënoo dugg si biir dëkk te du ngaa jaar sa buntu dëkk ba. Kon sooy bu képp ko jëfandikoo gàllaaju kër gi 100 at, bul soxlaati gàllaaju kër. Sa kër dana naat, dana màgg, dana barke, te dana am tawfiix. Lépp si alquranil karim insha allah.
Jërëjëf sëñ Abdoul Aziz Diaw. Assane, pour dëggal ko lii muy wax ni ci Alxuraan, xam nga sëñ Maguette Fall yow dem nañ Saalum.
Ndeysaan.
Góor gu nga xam ne léppam Alxuraan la.
Jërëjëf.
Maanaam dëkk bi ñu nekkoon, moom rek la sàcc mës sa dugg biir këram.
Gis nga de, gis nga de.
Moom te bokkoon na ci wëtti. Xam nga wëtti, jël sa jur bàyyi leen ñu wëtti.
Wëttal wëttal bàyyi yeewi
suñu jur dañ daan wëtt ba ñëwaat benn du manqué.
Waaw.
Saa yu masaana diiran la may nekk daara ja nekk, saa yu masaana reer ba pare balaa tëdd, dina jaabante biir kër ga ak buntu kër ga di def ay ñaanam ba pare doog a dem tëddi.
Dañoo foor.
Waaye kër ga sàcc mosu faa dugg.
Dañoo foor.
Ah, dara mosu faa am daal.
Xam nga sooy Yar ay doomi jàmbur, loolu maa ngi si profité di si ñaax suñ mbokk sëriñ daara yi.
dara.
Dajale 100 ndonga. Ndongo gën a xamuñu ko ndeyam bootee, xamuñu ko bàyyam doye bootee. Nga bàyyi xale yi ñuy feebar wala ñuy tumuraanke. Gis nga boo amul matuwaay yow mu nekk sëriñ daara bul sampu daara. Daara dafa am lu koy téye. Maanaam alquran dafa wax ne tabax ka annahum bunyaanun marsuus. Tabax mool bu si suuf mooy téye mool bu si digg bi, mooy bu si tegu pour jabax bi mën a am doole. Te fondement bu baaxul dara mënul baax. Boo amul si xikmaay xam nga wala amoo baatin boo lelte ay alquran bu mën a samp daara, bul samp daara. Moo tax daara joo samp te sampee ko baatin rek mu tas.
Tabarkalla.
Amul benn werante.
Macha allah.
Dañ daan def bu nawet jotee ñu garante seen doom yi, seen taalibe yi. Duñ dem hôpital, duñ naan per. Te dañuy wér ba nawet bi jeex duñ feebar. Waaye léegi am na daara yoo xam ne bu nawet bi jógee rek sibbiru bi dugg si biir dëkk ba. Ba kañ? Nañ bàyyi yooyu.
Ba ci ñu daan bindal suñ loxo yi sax.
Jërëjëf.
Bind ko suñ tànk yi nga xam ne jaan joo jege.
Jërëjëf.
Day biir bi day waññaaru.
Lépp am na.
Maanaam jaan du fa laal nit.
Lépp am na.
Jiin du fa laal nit.
Lépp am.
Te da ngay jékki-jékki ku yeewu gis ay watiisu jaan ak ay xubitu jaan ak Macha allah.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf. Yow ni ngay dawee jaan noonu lay jaan di dawee.
Dawee, waaw.
Moo tax liñ bëgg daal nañ gën a defaraat daara yi, defaraat toogaay yi, sampaat daara yi si xam-xam. Mag ñi bu njëkk duula lañ daan jàngee, di jël ay doom ay matt di taal sebu bi rëb rëbi ba son yaa xam nga matt yooyu fu mu nekk jaan war na faa nekk kaña lépp nga fa. Waaye doo fa gis dara ku matt taalibe.
Wallaay wallaay.
Man sooy bu moo tax Yàlla dafa bind doomu aadama dimbale ko. Li may nettali nit ñaa ngi dund. Jour bi ma njëkkee dem Taïba Mbène di jàngi, booba 7 ans laa am. Moo tax sëñ daara ko garaaw la. Damaa gis paxam jaan bi rek ma dugal jàpp kuusuur.
Mooy xubit bi.
Jaan, jaani kuusuur.
Waaw.
Su lu dul tuulu jaan, su lu dul dara loo xam ne takk naa ko, xawma dara ndax ko xamul dara takk dara. Waaye billaahi wallahi taala jaan ji màttu. Suñ sëñ daara dafa daw na woy Abdou Aziz Diaw jàpp na jaan ji. Ñëpp daw. Te boobu xawma luy jaan ndax boobu maa ngi jógee Kaolack dem àll mosuma gis jaan. Ah, cuune mënta passé loolu.
Wallaay wallaay.
Kon sëñ bi nañ uti xam-xam pour Yàlla defal ñu taw. Am na lu ñu sampe woon seen njaboot.
Dëgg la.
Waaw.
Kaaraange.
Waaw.
Wallaay wallaay. Mi ngi noonu kon kaaraange googu nag lu ci baree bari sëriñ bi gëstu na ko ba téye ko ci loxoom. Kon yéen ñi ko bëgg ci seen njaboot ak seen bopp, daw leen ngeen jokkoo ak moom ci numéro yooyu di feeñ ci ni nga xam ne mooy écran yi. Bàyyi kon ñu dem directement rek ci li nga xam ne moom moo ci tege muy fay coow. Bala ñu koy àgg nag, est-ce que duñ jël mbëtt mi doo nga ñëw ci fay coow ba léegi? Waaw, ñu des ci àll bi.
Waaw aca.
Waaw, Modou dinañu ko wan.
Nañu wan mbëtt mi, bu ko defee ñu laaj ko lan mooy mbëtt, lu mu si gis.
Waaw, déet, lu mu ci gis wala lu mu ciy jàngale. Lu mu gis ci mbëtt kay lekk rek nga lu mu ci gis.
Jërëjëf.
Mbëtt saa si ndax bu mag la rek.
Non, ah Sadio.
Ay bëy bu tóor ngeen toog.
Si ndax daa mën a toog, daa mën a toog 2 fan te lekkut.
Jërëjëf.
Ana Modou, bu fekkee mbëtt ma daa dinay disponible, moom lañ bëgg a waxtaane bu àndee ak dogal borom bi. Su dee disponible itamit ñu dem rek ci li nga xam ni moom mooy itfaahul kalaam.
Il faahu.
Itfaahul kalaam.
Fay coow.
Fay coow.
Fay coow ñu dem ci kon foofu après le temps que moo di ko génne.
Muy lu baax te fu mu fekk coow ak fu wax mën a waxee ak lu ñu lay ŋawti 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 ŋawti, boo ko defee mu jeex takk te dootu jëmati kaw. Sooy bu muy gàllaaj boo xam ne ñu ngi koy liggéey ci tur Yàlla bu tudd yaa maaneex ak nga rey bay dindi làmmiñ ba sa biir bopp ba, gàllaaj bi nga def ko si biir bopp bay bi. Mu nekk gàllaaj boo xam ne famille boo xam ne dañoo am jafe-jafe ba di tamante dëmm, buñ ko defee dootuñ ci xulooti. Waxuma nag ñiy sàcc xaalis ci réew mi naan nañ leen defal coow ba dootuñ leen ooti, taxumaa jóg. Sooy bu gàllaaj la goo xam ne boo ko liggéeyee xale boo xam ne te tàqalikoo gu ndeyam, xale boo xam ne yaay moo ko yor, maanaam fer na rek ba mënagu dara. Boo defee gàllaaj ba pare ba gas pax mu mag, taal si biir pax mi ay matt ba pax mi di tàkk, ngay oo xale boobu noonu, fekk def nga saafara bi à part xale boo xam ne xamagu dara. Xam na xale, xam nga xale lu mu xiif xiif, bu ko yaayam ooyee naxee ko lekk rek mu noppi.
Dëgg la.
Xale lu mu xiif xiif, bu ko yaayam joxee mu lekk ba suur rek jooyee jeex. Gis nga maanaam ni Yàlla sowee ndey ji, ni mu sowee doom ji, jox ko lekk mu jeex, nga xam ne doom ji dootu jooyati. Noonu lay xam-xam bi di def coow. Fu mu ko fekk xale boobu ngay jëli boo xam ne teqalikooku ndeyam, boo liggéey saafara ba pare fekk pax maa ngay tàkk, wala bu dee këriñ la ma nga boy waxum ko cur, nga jël xale bi jox ko mu sotti la. Bu ko sottee ba këriñ bi fay rek nga door daw dugg sa néeg am loo liggéey. Sooy bu luñ la mën a tudd si àdduna ak coow luñ la mën a tudd, boo ko defee keneen dootu ko tudd. Amul benn werante. Sooy bu secret boo xam ne góor gi Yàlla jox ñu mu génn na àdduna, yal na ko Yàlla yërëm te yokk leeram tax ñu ci barkeem.
Amiin waay.
Moo ma joxoon xam-xam bi, ne ma fu coow mën a nekk ak fu ñu ko mën a tuddee, fu mu mën a jaar si àdduna, boo ko defee rek Yàlla defal la si tawfiix. Dafa am fan yi benn waay bu ma owoon téléphone nekk sa Allemagne, expliqué ma benn cas boo xamante ni da koo jaaxal ay at a ngi nii mi ngi daw si loolu, nit ñi di ko ŋawti ŋawti rek. Ba tax na loolu moo li ko ragal loo ba mënta ñëw Sénégal, loolu si la bokk. Ma ne ko ah man de am naa xam-xam boo xam ne bu ma xasee def pare pare naa si. Seetuma li nga def ak li nga defut, boo ko xasee def rek Yàlla nangu na ko. Mu liggéey xam-xam, Yàlla def na si sutura. Sooy bu alquran dafa yéeme te man lépp te nit ñi joxuñ ko àq.
Waaye léegi ni kuñ dénkoon poste réew mi nga xam ne ñu ngi koy tudd ci milliard, bu ñëwoon ni la nag damaa bëgg nga teel ma gémmiñu premier ministre bii nag.
Lu ñun mbiru Mbiru réew mi ñun kafuñ ci.
ba bu tuddati sama tur.
Te caaxaan.
Ah mais sëñ bi da ngay liggéey rek.
Dafa am fu ñu toll.
Da ngay liggéey rek.
Sooy bu secret bi daal Yàlla xam na ne ak yonentu Yàlla Muhammad, képp ko indi si coow, moo xam jëkkër ak jabar, nit ak patron am, nit ak njaatigam, ak ku mën a doon ngeen am ay wax bay jàppante, boo defee lii Yàlla defal la si sutura. Ñu ngi koy liggéey nag si tur Yàlla ba tudd yaa maa neex ak xaatim bi. Xale yi nag moo dem suuti sotti si saafara bi. Saafara bi bu ko mag sottee, bu coow li fayee tamit day tàkkaat. Waaye bu dee xale bu xamul dara boo ko fay, incha allah ba bis pecc coow la dootu jëmati kaw, amul benn wennte. Mu am beneen yoon boo xam ne mag ñi dañ koy liggéey. Boo demee si gétt ak nag, da nga fekk nag ñi di cabinet. Boo ubbee gétt ak nag, boo ubbee cabinet nag bi rek, da nga gis gunóor yu ndaw nekk si suuf sa. Gunóor yooyu sëñ bi lu ko gën a gaaw si fay.
Mooy gunóor yi nekk ci ndéef.
Waaw, ndéefu nag.
Waaw.
Lu ko gën a gaaw si fay coow Yàlla bindul lay. Sooy bu wax baaxul. Moo tax Aboubacar Sadiq da daan toog rek jël làmmiñ bi di weteñ, naan ko lu ma dal yaa ma ko yóbbee. Kon dëkk bu tas rek làmmiñu ko tas. Lu defaru rek Yàlla làmmiñu ko des defar. Sooy bu ñaari nguur yépp di nguuru àdduna di nguur ak Yàlla, wax moo fay fal nit, wax moo fay folli nit.
Dëgg la.
Bu dee da nga bëgg falu si nguuru Yàlla gi, da ngay askaar di jàng alquran, di tudd Yàlla, di jàng alquran, di tudd Yàlla, ba Yàlla jegeel la boppam, def la si ay awliyaaw. Bu dee nag da nga nekk si ngiru àdduna bëgg fal te moo xalay fal, bu ngeen ma falee danaa def nangam, danaa def nangam, danaa def nangam, ba gagné confiance nit ñi ñu fal la. Kon nañ bàyyi xel si làmmiñ. Mooy defar tey ba lépp xam ne lii jag na, bu subaa mu yàqu ko.
Dëgg la.
Moo tax Aboubacar daraan jàpp làmmiñ bi watañ ne lu ma yóbbu rek, lu ma dal rek làmmiñ bi moom si. Waaye waykat bi daf ne na dem to xalaa kalaami miraara wala qad nadimtu xalaa sukkooni sukkooti mara. Wax ji may wax rëccu naa ko ay yoon, waaye noppi ko mu nott mosuma si am defet. Kon doomu aadama bu gisul lu mu xam ne tey làmmiñam, lii mooy dëgg. Fay kalaam, fay coow lii daal, képp koo xam ne coow ak fu coow mën a amee am nga ko, incha allah bu ñu la ko defee mu jeex. Amul werante, incha allahu taala sa xam-xam la te génnu téere bi Yàlla bi. Nañ uti xam-xam.
Macha allah, jërëjëf. Def naa Sëñ Tuubaa mi ngi wax ci téeréem ndax bi ñuy wax Nahjul Xadaay.
Jërëjëf.
Nee na bu wax bu noppi bu wax doon li nga xam ne mooy jamaa. Nee na noppi di wurus.
Wurus, allahu akbar. Mag ñi ñoo foor.
Waaw, nee na Wax daal doon fay ay or ak yooyu.
te loolay dëgg. Loolay dëgg.
Noppi moom wurus la.
Jërëjëf.
Macha allah, jërëjëf. Waaye Assane moom day liggéey de. Bu nit ñëwee dawal 4x4 mu tooy xepp.
Ni ko premier ministre li muy tudd sama tur yi dafa bari. Procureur maa ngi ko dégg muy wax sama tur. Damaa bëgg man bu ma kenn tudd. Day liggéey rek.
Jaare si man de wër na Yàlla dinañ ko liggéey.
Mu jaaree ci yow.
Wallaahi dinañ koy liggéey.
Dina ko liggéey.
Waay yow.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ah Assane, mais li mu wax it si Abdou kii de mooy alalu réew mi.
Xam nga.
Alalu réew mi.
Loolu coow la wax.
Xam nga da nga gis booy nit koo xam ne saay-saay la.
Waaw.
Alalu baayam lay sàcc.
Dëgg la.
Bëgg a wëlbati ko tëj gémmiñ ak baayam.
Waaw.
Loolu gàcce mën naa raw lool. Ba sàccee sa alalu baay kay delloo ko.
Mais bu fekkee nag baay bi da koy jox ay jigéen.
Waaye loolu ci sa yoon.
Ah déedéet.
Yow loo ci xam?
Déet, ñaare Bàyyi ñaare dañuy jël xaalis bi bàyyi booy yi.
Loo ci xam? Ah, paa yaa ngi lay seetaan de.
Booy yi nekk fu ñuy dem si ay diriyànke di leen ko jox. Booy yi toog, loolu du yoon.
Ah, ñi fi mujj jaar de.
Sa yëpp déet, bàyyi noonu.
Xam nga sooy bu.
Sa yëpp bàyyi noonu.
Ablaye Wade dafa ñëw. Ñu ne passeport diplomatique da ko jox sëriñ si.
Waaw.
Nguur gi ñëw récupéré yépp.
Ah.
Waaye nguur gi fi mujj moom passeport diplomatique Cag yee si ëpp cër.
Diriyànke yi.
Yàlla xam na ko.
Waaw, bari na jigéen ñu ko yoroon de.
Ah, diriyànke yi amul passeport diplomate.
Da nga gis ñoo xamante ne dañ laa ne laaj leer na la seen baay du politique, seen maam du politique.
Waaw, ñu yor
Waaye booy waxan ko mooy la maa ngi barab sàng, réew sàngam, maa ngi réew sàngam suba.
Waaw.
Dafa xaw a doy waar.
Aywa.
Am na ndaw si génnoon di kaas naan damaa ñëw bu fii ñu tere ma sama passeport diplomate.
Waaw, mooy kooku nekk théâtre yi.
Ah, ñu bëri dañ leen jox ay
Waaw, kooku moom, waaw, kooku moom man jaaxaloon na ma fu mu ko jëlee.
Doy na waar. Doy na waar.
Ayca, kon mi ngi noonu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Kon boog ñu dem rek ci Assane, da ngay laaj mbëtt mi Modou wan la ko, nga laaj Serigne Abdoul mu ci bëgg a jàngale.
Waaw, kon Moodu mu indil ñu mbëtt moomu di ñaaw der safus ñeex te Alaaji Saa Njoogu naan kii si ndax bu mag la rek.
Ndeysaan.
Ngeen topp si di lekk ndax si ndax bu mag la ak du bu mag, xam naa Alaaji dina ko kii dina ko leeralaale.
Waaw, xam nga arab Mbëtt dafa bokk ci mission Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sëñ Abdou.
Xam nga ne mbëtt Assane tax na ni dugg ci diina lislaam. Waaw, mbëtt lu am valeur la, mooy ndaw lu taalibe yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dox.
Mbëtt mi xanaa daa réer Modou.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay dox ba gis benn sàmm mu jàpp benn mbëtt rendi ko ci suba gi ba yonent bi taseeg moom ci ngoon gi.
Dina ñëw.
Lii mooy mbëtt mi.
Jërëjëf, lu am solo ngi nii. Mbëtt mi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oo sàmm bi ne ko tee ngaa dugg ci diina lislaam. Mu ne ko ban preuve laay am ne yonent ko bay dugg ci diina ji? Lu xew lan, ban preuve nga may mën a wan? Ndax Yàlla bu la yónnee dalay tegal ay argument yi nga xam ne koo ko wan rek mu xam ne lii mooy dëgg. Ah, yonent bi ne ko loolu rek ngay laaj, loo soxla? Mu ne ko mbëtt mi de man sàmm bi jàpp naa ko ci suba, rendi naa ko ba ci ngoon gi ngay door a teseeg man. Bis boo dekkilee mbëtt mi bu la gëmee rek mu gëm. Sallallahu alayhi wa sallam. Mu oo mbëtt bi si làmmiñam wu tedd woow, mbëtt mi tontu ko, bopp bi ak yaram bi dajeewaat, mbëtt mi tekkiwaat di dund, ne ko labbayka wa sahadayka ya Rasulullah, wuy naa la te seede naa yow Yàlla moo la yónni. Sàmm bi dugg si diine lislaam. Kon kii maanaam sabab bu tax nit dugg si diine lislaam, mbëtt mi bokk na si. Lu am solo la sooy bu bañ nekkee daara ja da nga daan gis ñu naan ginaar boo bëggee mu am nen yu bari da nga koy jël làmmiñu mbëtt nga jox ko. Ginaar googu bu daan nen 10 nen, dana nen lu mat 15 nen wala 20 nen. Kon secret la nekk mbëtt am na secret njaboot te nit ñi xam na.
Ba nga dëgg daan nañ def loolu. Làmmiñu mbëtt nga jox ko ginaar.
Boo ko joxee ginaar Maanaam ginaar daan nen juróom-ñeenti nen, nga jox ko làmmiñu mbëtt day nen 15 nen.
day nen waaw. Waaw, dëgg la.
Amul benn werante.
Wax nga dëgg.
Kon mbëtt am na secret bay yokk nenu nen juróom ginaar. Noonu la amee nag si secret nit koo xam ne day am doom waaye ay doomi jigéen rek la ko Yàlla may. Gis nga boo amee mbëtt mu góor ñaari awra mbëtt, xam nga mbëtt ñaari awra lay am.
Ñaar.
Waaw, ñaari génn ndoor def nii mel ni caq.
Waaw.
Du benn, du nekk benn. Boo daggee ñaari awra mbëtt yi nga am benn aaya bi nga bind si alquran, góor gi takk ko. Fii ak mi ngi nekk sa ndigal doom bu am góor lay doon. Amul sax werante. Sooy bu muy benn. Am na benn gàllaaj boo xam ne boo ko amee nga boole kook deru mbëtt. Waaye nag da ngay jël 10 000 francs ak li ngay bind si 10 000 francs bi dugal ko deru mbëtt nga koy ewee. Téere bi waxtu wu ne da nga koy defal parfum. Xaalis moom da lay yomba yomb ba ne kii fan lay jëlee xaalis. Maanaam sa boo defee rek gàllaaj gi 10 000 bi da nga koy ewee deri mbëtt.
Waaw.
10 000 bi nag mu ngi ci biir ak tur yi nga ciy bind. Chaque jour boo xëyee da nga koy bàyyi benn turu boobu ngay laal parfum. Sooy bu ku bëgg Yàlla may la alal, yoon bu gaaw a ngi nii si may alal. Xam nga kii noor nawet bi yëpp lay dundee li muy lekk. Noor bi yëpp mën naa aju si kaw garab te du wàcc. Te lim soxla si lekk Yàlla da koy fekk si ngelaw lay dund. Lu am solo xam nga sooy bu xam nga kii dafa tuuti.
Waaw.
Xam nga kii normalement yaa ko ëpp doole.
Waaw.
Waaye bu duggoon si garab ba lonk ndonki, man ak yow ak Assane bu ñu jàppoon si genn gi di ko bif, mën nañoo dem ba mbëtt mi dagg te du ko
Te du bàyyi. Man loolu jaaxal na. Waaw, bu xësee jàpp.
Waaw.
Boo xësee, boo jàppee du ñëw.
Am na ñoo xam ne dañ daan dem ba jël mbëtt, xëcc ba jot ndigg la, jël fas buum takku ko, dàq fas bi. Da nga gis mbëtt mi dagg waaye du génn.
Du bàyyi, waaw.
Kon siru doole bi Yàlla ji mi ngi si biir mbëtt. Sooy bu dee nag da nga bëgg a kaaraange goo xam ne dafa matale, bopp mbëtt mu góor ngay ut. Liggéey si gàllaaj yu ngay liggéey mooy yaa ayyuhal ladina amanu, aaya bu gën a guddi si alquran, isaa tadaayantum bi dayni ilaa ajalin musamma, moom ngay liggéey ak yu muy ànd ak nga dugal si bopp mbott mu góor, takk ko sa buntu kër. Yàlla xam na ne kër gu am sécurité la la Yàlla di may, kër gu am jàmm, kër gu am kaaraange, kër gu am tawfiix. Bu dee da nga bëgg alal, teraanga ubbeeku, boobaa doo ut bopp mbott mu góor, da ngay ut bopp mbott mu jigéen. Nga liggéey si yu muy ànd ak ay quelques aaya yu muy ànd ak yoo xam ne si wërsëg lay dox. Inna hada la rizquna maa lahu min nafaad. Genre aaya yooyu ngay jël ak lim bi muy ànd ak, nga def ko si bopp mbëtt mu jigéen, suul ko sa buntu kër wala nga suul ko si biir kër. Yàlla xam ne ne kër gu am alal, kër gu am tawfiix, kër gu am naataan. Xam nga saaree bàyyi may lu tax ñu yéeme? Ñoom buñ xëyee duñ xam fenn fu ñu war a armale pour uti teraanga. Waaye buñ xëyee génn seen pax mi bala ñoo gonte si rek, danañ lekk ba seen biir fees. Yàlla bu leen jox wërsëg moom, Yàlla moo lay jox wërsëg. Alquran nee na wa ma min dabatin fil ardi illa ala llahi Amul benn werante.
rizquha. Macha Allah.
Yow solution bi, am na ñoo xam ne fa la seen teraanga nekk. Waaye am na ñoo xam ne solution la ñuy génnee uti teraanga.
Waaw, dëgg la.
Yow am na ñoo xam ne nit ñoo xam ne dañuy génnee si àll bi ñëw si teere bi pour uti teraanga. Am na ñoo xam ne si teere bi la ñuy jógee dem sa àll bi pour uti teraanga.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Foo mën a jaar rek sa wërsëg Yàlla moo la ko jox. Kon wërsëg bi képp ko bëgg alal, bopp mbëtt bu jigéen am na si doole lool. Incha allah balaa heure bi dem.
Tabarkàlla, mi ngi noonu. Kon Serigne Abdoul Aziz Diaw la ñu dalal. Xam naa ne daf mel ni sax waxtu wa waax na lu bëree bëri, kon dañuy dem rek. Am naa Alaaji Modou noppi, bu dee mën nga ma koo fayal, daa mel ni mi ngi këfin lëfin. Kattan bi après ñu jeexal. Waaw, sëñ Modou. Waaw.
Waaw, kattan gi wala ñu tëjee ko rek, fekkee day kii.
Waaw.
Waaye kattan gi da am na aca kattan.
Waaw, xam nga heure bi dem na. Ba nit ñi xam nañ ko.
Waaw.
Mën na jariñ kum mën a doon. Lim mënul dara moom ba xam ne mënu si dara mooy ku tale. Moom mënu si dara, boo si doon ñaan fukki biteel tamit mënul la si yow.
Lu bàccee du leer.
Amul benn werante. Waaye koo xam ne am nga li nga am doyut, day jug day gaaw a daanu, day jug du dëgër, wala daal doo gaaw a yëg sa bopp. Lépp lu mu mën a doon, incha allah boo jëlee garab gi Yàlla defal la tawfiix. Garab gi nag li muy bañ mu nga xiif lekk ko, erreur la. Nga xiif lekk ko, erreur la. Bala nga koo lekk, bala nga koo jëfandikoo, na nga lekk ba suur, ndax moom dafa am lu muy def si biir te day faj. Képp ku ko jël rek Yàlla defal la tawfiix incha allahu taala. Boo amee ñeenti jabar da nga satisfaire ñëpp.
Mais bu fekkee ne bu dee 2 minutes da ngay daanu, bu dee 10 minutes da ngay daanu, bu dee 20 minutes da ngay daanu, jëli bi moom yàgg-yàgg da ngay daanu. Est-ce que mënoo teel a daanu?
Xam nga am nga loo xam ne yow mën nga Yow am na loo xam ne yow mën nga sa yëg sa bopp, sa dund neex, waaye yaa ngi lor sa jabar.
yàgg-yàgg da ngay daanu.
Waaw. Xam nga wattu bu ko alquran tuddee rek, bu ko sariya tuddee rek, mënul ñàkk si góor. Mooy am kàttan te mën a joxe li nga bëgg sa li sa soxna soxla.
Yii muy def sax la war a bàyyi.
Amul benn
ay 2 minutes doy nag di influence kër jàmbur.
Amul benn werante, loolu baaxul.
Yow bu dee da ngaa ne sa 2 minutes nga respecté ko te toog.
Nañ uti xuwa, ndax alquran lu mu tudd rek nit ñi war nañ koo gëstu. Waaw, fa ahinuni bi quwwa wa yazidakum quwwatan illa quwwatikum. Yàlla dafa insister ci kàttan, da koy tudd. Nañ uti kàttan, ndax Yàlla sax buy yónni du yónnantu bu loy bu dox bu dof boo xam ne amul doole, amul kàttan, Yàlla du yónni kono. Nañu uti doole.
D'accord, mi ngi noonu. Kon sëñ Abdoul Aziz Diaw ma nga ca Thiès. Ay numéro téléphone am ngi noonu: 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Ngeen jokkoo ak moom, lépp lu ngeen déggul ci waxtaan wet su ngeen ko woowee ay la yéwén dina ci waxtaan ak yéen. Lépp lu mu man dana ci taxaw ak yéen, comme ni ko Baye Assane Mesre waxee, dana la fajal sa aajo yamu ca. Lépp lu mu gis ci yow muy sarax boo war a génnee ci këlu lay gàllankoor, dana la ko yeggee. Bu ngeen demee ba Thiès nag, bu dee ci péage bi ngeen wàccee dugg biir Thiès, première station bi ngeen njëkk a jot ci seen ndeyjoor ci rang-rang bi la. Bu dee da ngeen di génn Thiès it, premier rond point bi, dernier rond point bi ngeen mujjee jot avant péage bi ci seen càmmeñ. Bu ngeen jàddee ci station bi rek di ngeen gis tableau Madinatu Rahma. Tableau baa ngi noonu sama ginnaaw ngeen di ko seen. Bu ngeen ci tableau bi rek dinañ gis def Madinatu Rahma, ngeen daal di woote. Bàyyi ñu mujjee ko actualité rek, xam naa moo xalaatam ci discours premier ministre bi ak alal ju bari ji nga xam ni lebal nañ ko Sénégal ba pare te lu ci ëpp kenn xamul fu mu nekk.
Waaw, mi ngi noonu sëñ Abdou Aziz Diaw. Ousmane Sonko démb premier ministre génn na ni daal ñi yoroon réew mi nañ ko yore woon baaxut. Ba yemuñu si yore bu baaxut, waaye dañuy dem di leb si sunu turu ñun. Te buñ ñëwee duñ ñu ko jox.
Ah, sëñ Assane, ñu ngi sant Yàlla ba Yàlla sowee Sénégal, fekkoon ñu si lëndëm crise, mu génne ñu si këndam googu, bëgg ñoo teg si yoon wu leer boo xam ne Sénégal dana dabi mboolem réewu Afrique bu ko mas a raw. Amul benn werante. Sooy bu Nit bu dëggu nekkoo si sa kanam, bu nekkee sa xol day feeñ ci sa kanam. Alquran nee na siimeehum fii wujuhihim min asari sujud. Ousmane Sonko boo gisee muy wax rek nga xam ne kii nitu Yàlla la. Am na ñoo xam ne image am rek moo leen attiré, ñu bëgg ko taw xan aw karaxan. Am na ñoo xam ne kàddoom moo leen frappé, ñu bëgg kàddu gi for force topp ko. Am na ñoo xam ne doxalinam moo leen frappé, ndax kii dafa jub si kàddu, jub si image, jub si doxalin, jub si ni muy jëflante ak peuple am. Moo tax sooy bu Sénégal Yàlla dimbale nañu diir bi at yu gàtt, bépp réewu Afrique bu mas a raw Sénégal, Sénégal dana la bàyyi ginnaaw. Ngir fu ñu déparé dafa olof day wax ne cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ. Ñun nag dañoo jëloon ay sàcc ak yàqkat ñu dénkoon leen réew mi, ñu mel ni ay golo nekk ci biir tool. Ah, koo xam ne sooy bu 2012 fi mu nekkoon yaa ko tane, yaa ko daan dimbale. 2023 mu nekk milliardaire. Fan la ko jëlee? Gis nga Mariam ba ka Zakaria yu fekkee c'est jàkka ji, mu gis ne bu newetee ñu ngi nekk ci digg nawet, nit ñëpp di am meññetam nawet, moom Zakaria day, Mariam day lekk meññetam noor. Bu noor jotee nit ñëpp nekk ci digg noor, moom bu ñëwee néeg Mariam day fekk muy lekk meññetam nawet. Zakaria jaaxle ne ko andi lakk foo jëlee lii? Kon nag ñun jaadu na ñu laaj ñi nga xam ne ñoo leen déggoo suñu alal yi fan lañ ko jëlee. Andi lakk premier ministre bi fi nekkoon fii, nekkoon premier ministre Sénégal, fan la ko jëlee alalam?
Est-ce que yéen a leen ñaanal?
Ah, fan la ko jëlee?
Ñaan la.
Ay Antoine Diome lu ñu am fan la ko jëlee? Andi lakk dafa jaadu sénégalais yi di laaj diw sàngam fan la ko jëlee. Ousmane Sonko loolu la def. Seen alal ji fan lañ ko jëlee? Nañ bàyyi xel caaxaan.
Mais ku mel ni Amadou Ba mi ngi ciy tudd sëriñ bi. Bu boo jéggi-jéggi ne arrêté na ko dina yàq campagne am de.
Ah de, xam nga njubati moom bu xasee nekk ci yow foo la ko mën a arrêté rek jaadu na. Njubati moom heure bu ñu ko yëgee si yow, minute bu ñu ko yëgee nañ ko arrêté. Moo xam mu nekk si digg campagne wala mu ñàkk nekk si campagne, mi ngi ut wala utut moo si am. Heure bu ñu jëmee ne jàpp teg nañ ci loxo lu leer na lii ay tappale la si moom la bàyyi ko. Nañ ko téye sëñ bi.
Ñu téye ko.
Sénégal ndóol gi dafa war a jeex. Képp koo xam ne mat sañ la fee tudd si ay milliards nañ la lu ñetti tee la ñu teg réew mi si yoon. Waaye sëñ bi sëñ bu caaxaan baaxut.
Caaxaan baaxut.
Caaxaan baaxut.
Macha Allah.
Caaxaan baaxut sëñ bu booy dégg ay milliards mosoo gëm ne Sénégal ay milliards yu toll ni mi ngi si biir réew mi. Waaye dem si réew jàmbur jëlee fa 100 milliards, 1000 milliards, 200 milliards, ñëw def ko sa poche yaag say ñooñ. Kañ lay réew mi di avancé? Ñun ñu amul dara, kañ la ñuy am teranga?
Wallaay wallaay.
Te Sénégal lu fi nekk bu fi nekkoon bu ñu ko séddalee réew mi ñun ñëpp mën nañoo gis suñu bopp, dootuñ tukkati bitim réew.
Tabarkalla.
Ñu toog si réew mi, Yàlla dañu may def tawfiq.
Macha Allah.
Incha Allah.
Jërëjëf sëñ Abdoul Aziz Diaw, moom la ñu dalaloon tey ci waxtu wi. Xam naa fii ak 20 minutes rek incha Allah wala lu ko jege di ngeen am seen émission boobu nga xam ni moo di Jomet, ngeen di ci ànd ak Didi Baye Assane Messi rek, Alaaji Modou Diouf ak Oustaz Souleymane Diaw Talla Jous ak Mam Bambi bu àndee ak dogalu borom bi. Bàyyi looy tàggoo.
Waaw, xanaa santaat ñi nga xamante ni ñoo ñuy doon seetaan ñëpp. Te di leen gërëm si ànd bi nga xam ne ñu ngi koy ànd ak ñun. Sant nañ leen bu baax, gërëm leen.
Tabarkalla, jërëjëf sëñ Abdoul Aziz Diaw, biir ak biti réew, looy tàggoo?
Jërëjëf, kontaan si yéen bu baax, kontaan si Solution TV ak doomi sénégalais yi topp Solution TV si biir réew mi ak bitim réew. Xam nga sooy bu léegoo léegi métier mi lu tax ñu leen di sant, dafa am ñoo xam dañuy oo ne bëgguñ ñaanlu, waaye dañuy bëgg a jëflanteeg yow, kóllëranteeg yow si alxuraan. Loolu rek moo dàq milliard. Ñu leen di gërëm di leen sant. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amiin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen doon bàyyi xel, man ngeen am sëriñ Abdoul Aziz Diaw ma nga ci Thiès. Jox naa leen fi nga xam ne mooy adresse bi, numéro téléphone yaa ngi noonu, mën ngeen ko jot ngeen waxtaane lépp lu ngeen bëgg a waxtaane ak moom. Jërëjëf Alaaji Modou Diouf, Abdoulaye Diallo ak Abdou Top, Sëriñ Fallou Gumba la ab dig ba àjjuma. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah.